Boroom réew mi nee na tappale jeex na ci réew mi.
Naby Vision.
Caaxaan jeex na ci réew mi. Ku liggéey tax a jóg, xamal ne Sénégal sa réew la. Ku njuuj njaaj ak labaj tax a jóg, xamal ne yow bokkoo ci Sénégal. Dañuy rafetlu rek li nga xam ne tey vraiment, vraiment, vraiment les Sénégalais, merci. Fierté la nag ci ñun. Dañuy wax toujours ne bu ñu gisee Sénégal mu nekk ci yenn lancé yi rek, macha Allah, xol yi day sedd guy, xol yi day sedd guy. Te loolu moo ñu dalaat tey. Dañuy sant Yàlla, sant borom bi vraiment ci taxawaay bii nga xam ne moom la taxawu Sénégal. Te man gëm naa ne bépp Sénégalais bu gëm Sénégal xam nga ne le pays est sur le bon lancé. Damay wax toujours, te moom sax sànni na ci ñaar wala ñetti kàddu. Gis nga, damay def ni diw, damay def ni diw, def lu raw diw moo ko gën. Léegi nag nos petits politiciens là, toppandookat yi, duñ leen yéen, duñ leen tontu. Yéen ñi yaakaar ne yéen ay borom Matam ak yéen ay borom Fuuta ak yéen ay borom Dakar, borom 14 départements yi ak borom 16 départements yi nga xam ne moom ngeen déposé. Billahi, le 19, amin, le 17 novembre, di ngeen xam ne Yàlla julli la santaane. Duñ leen ci wax lu bari nag. Voilà, bu dee da ngeen gëm ne importer sàngara mooy doole, wala ñu jiiñ la après nit nga ñëw taxaw yor sa làmmiñ di kalli kalli di dof doflu.
Naby Vision.
Ngeen defe ne loolu mooy doole, mooy mën a moo lay fal, ak rëy làmmiñ ak dof doflu. Tey dof yooyu jël yoonu Matam ba président nekk Matam, ñu war a sécuriser président amina fële Bakel, ñu war a sécuriser président, ba war a fexe ba benn lëkkaloo ak benn maanaam jaxasoo du ñëw pour la sécurité du président de la République. Cet imbécile de je ne sais quoi jóge fële, moom mu ne moom day dem par force Bakel, te njiitu réew may fa nekk, ñu koy sécuriser. Yow nga ne da ngay dem créer beneen boucan, beneen attroupement boo xam ne c'est illégal. Donc je salue nos forces de l'ordre. Il faut Sénégal ñu xam ne nag réewu dëgg la, réewu dëgg la Sénégal. Kontaan naa, kontaan naa lool, billaay wallaay tallaay, kontaan nañ de. Te ñu ngi bëgg ngeen xam ko ci diaspora bi aussi. Diaspora bi ñu ngi leen di woo fépp foo leen mën a nekk, fépp nag ngeen participer massivement. Dugal nañu maanaam numéro Mahdi Mbeng bi, gis ngeen ko ci suñu page Zelle bi, vous l'avez vu sur notre page Zelle Cash App, am na si suñu page yi. Donc diaspora bi yëpp, Europe aussi même chose, yéen it mën ngeen contribuer foofu. Ñi nekk 116 xale Nicaragua yi laay waxal, mayuñu kenn dara, ñëw leen ci place u Mafal bi. Def nañ fi kees ak cadenas boo xam ne képp ku ñëw ci place u Mafal bi mën nga faa dugal sa addiya, addiya dem directement ci projet bi. Mafal après dajale lépp jox ko Mahdi Mbeng. Donc lépp lu waay man def leen ko, lépp lu waay mën a cotiser, cotiser leen ko. Dañuy campagne te incha Allahu rabbi le 17 novembre bi la Sénégal buumu njaam bi di dagg ba faw. Dagg dagg na nag, mën nañu ne amaana ñi xam-xam nañu ne buumu njaam bi dagg na, waaye buumu njaam bi le 17 novembre bi lañ koy ne teppet ba faw. Lii ngeen gis ñuy yuuxu nii, wallahi Du yuuxu dara lu dul yuuxu jaxle ak yuuxu tiit, parce que dinaa leen wax dara: boo nekkee sax politicien boo xam ne sa loxo setul ci Sénégal, dootoo mën a politique.
Naby Vision.
Parce que li Pastef dëgmal nii, li Pastef tàmbali nii te ñu tàmbali woon ko bu yàgg, loolu mooy dëgg. Mooy képp ku nekk ci ñun nga jël sa xaalis, nga gis sa bopp ci réew mi. Man tey mën naa taxaw wax lu ma neex ci Sénégal parce que sama xaalis dafa dem ci projet bi, sama xaalis daf ci dem, sama coono daf ci dem, sama ñàkk daf ci dem. Donc su ma amee lu ma wax, dama koy wax. Mais boo amul dërëm ci réew, defoo fa dara, sa dara dugg fa, ay sàcc fa ne, ay politiciens ñoom ñoo fal seen bopp, ñooy falli seen bopp. Donte boo kaasee sax duñu la nangu déglu. Xeex ak ñoom rek moo ñu indi nii, moo ñu indi fi ñu nekk nii tey. Macha Allah, wallahi je suis fier. Tey bépp doomu sénégalais bu jàpp ci xeex bi, donte par donte dompot sax nga ci def, sois fier de toi. Te victoire commun la nag, lii du victoire benn nit. Li may faral di wax toujours, saa boo gisee tappalekat buy jóg rek, maa def lii, maa toj fii, maa defoon lii, maa waxoon, man dong rek, c'est pas le combat. Combat bi, c'est un combat commun.
Sénégalais yépp a ci dajaloo te toujours dañ koy continuer def. Te may ñaanaat sénégalais yi nañu fàtt fépp pour Macky Sall. Wallahi nañu fàtt fépp. Yéen doomu Sénégal lay waxal. Macky Sall bu ñëwee ci réew mi, bu leen ci xaar gouvernement, bu leen ci xaar kenn.
Naby Vision.
Jël leen ko yéen mbooloo mi dajaloo tey. Gendarmerie du aar Macky Sall, police du ko aar, kenn du aar Macky Sall. Suñu doom yi mu rey, damm, lagg. Li ngeen war a def yéen ñëpp à votre totalité, waxuma nag ay parparloo, maa def maa toj, waxuma loolu, parce que ñun toujours mu dal ñu fi. Nga gis vraiment ñiy liggéey dégg doo leen dégg, ñoom ils sont dans l'ombre. Tappalekat yi ngay dégg toujours, maa defoon, maa waxoon, loolu ngay dégg. Mais les vrais travailleurs, ils sont là, ñu ngi def lu jaggi dayoo te kenn déggu leen. Billaay wallaay tallaay lazim, kenn déggu leen. Ah, Macky Sall niñ ko fattalee yoon bi fii ci New York fan yi, dégg ngeen mu waroon ñëw Columbia à travers notre sœur Issa Diouf, ñu koy remercier waat ak patriotes yi yépp, ba ñu sant suñu benn sœur coordinateur Pastef bi, sant suñu benn sœur bu nekk ci àll ba, Oumy Diallo, pour mu defal ñu aussi li nga xam ne moom mooy kii bi. Waay jéggal leen ma, mu bindal ñu kii bi. Waay jéggal leen, dina ñëwaat. Mais de toute façon, li ci important, li tax ñuy wax loolu mooy il faut que ngeen xam ne Sénégal benn bopp la. Ñun équipe la ñuy liggéeyee, équipe. Tunkara lii lay def, keneen lii lay def, keneen la lay def. Koo leen dégg wala loo leen jàpp lu dul loolu rek, xam leen ne ñu ngi ci ay caaxaan. Fii benn nit nekkul fii above the law. Dañu organiser wu. Ñun diaspora bi, ni ñu organiser wu, yéen ci Sénégal noonu ngeen war a organiser wu. Pétition, merci beaucoup Malick Diassène. Pétition à travers Dramé, Dramé di coordinateur u Pastef, mu ñaanal ñu Oumou Diallo mi nekk fële ci Kentucky, mu bindal ñu pétition bi. Pétition bi, biñ ko bindee ak lettres yi ak message yi ñuy yónnee Instagram, WhatsApp, lu ne ñu bombardé Columbia University ba ñu dellu ginnaaw.
Naby Vision.
Gis naa yenn si suñu tax taskatu xibaar yi, yéen a ngi bëgg a jaxase suñu bopp yi wala jaxase suñu diaspora bi. Diaspora bi benn la, du benn nit bu fi def dara. Bàyyi leen jël ay ndaw si moo tojoon wala waa ji moo tojoon. Du Ousmane Tounkara rek, du Dramé rek, du Malick Diassène rek, ñun ñëpp la. Benn diaspora la, ñun ñoo ànd. Te ñun bi ñuy yëg, bu leen fàtte ne ñu bari ci yéen ci ay état la ñu nekk. Ñun ñoo nekk New York, nous on est là. Fii la, gis nga fii nii sama téléphone bi mi ngi xaar ñu ne ma Macky Sall fii la jaar. Fuñ ñu wax rek ñu dem taxaw fa. Donc sénégalais yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier, ñu ngi leen di remercier. Xam leen loolu, yéen ñëpp da ngeen ci bokk, ki signé, ki defar, ki ko sant mu defar, ak yéen ñëpp ñu yónnee message. Message yi du jeex. Ah, Columbia University yónnee nañ leen plus de 500 messages. 500 messages, déggu leen ma de. Yónnee nañu Columbia 500 message. Loxo benn nit mënul delloo Macky Sall. Du Tunkara amul boobu doole, du yow amuloo boobu doole, du Dramé, du keneen, du keneen, du keneen. Donc Sénégal benn bopp la. Gis nga Sonko lim leen di wax nii, patriotes yi bañ leen mën a mën a refuser le mën a mën a mën a mën a tappale la. Dafa am ñu rax ci ñun yoo xam ne ñooñu tappale moo leen ci dugal. Golo béy baabun dundee, nañ ko refuser. Si on le refuse dans le parti, refusons-le dans nos actes. Nos actes doivent être clairs. Loolu mooy dëgg. Suñu actes yi nag clair. Kii bu defee kële def. Waaye Télé Sénégal yi, yéen tamit ci boppam, maa ngi leen di ñaan benn affaire: bàyyi leen ay émission commandée. Bu leen Ousmane Tounkara ne wooyee ne waxal leen ma lii, ne leen ko déedéet. Bu leen keneen beneen nit wooyee ne leen wax leen lii, ngeen ne ko déedéet. Ñun groupe lañu, bu leen yëngal suñu ay groupe, bu leen yëngal suñu ay ndaje. Ñun benn groupe lañu, benn bopp lañu, kenn mënu koo xar ñaar. Benn nit mënu fee def dara lu keneen yëgul. Benn nit mënu fee sottil dara.
Naby Vision.
Kii bu indee idée, kële day ànd ak moom, kële ànd ak moom, kële ànd ak moom, ñoom ñépp ñu ànd. Gis nga loolu moo tax Pastef am tey ndam. Bu doon Ousmane Sonko rek, fu mu lu muy am? Ousmane Sonko, il est parti en élection, bu leen fàtte, plus fort reste la amoon. Waaye ñun ñëpp ba ñu dajaloo, lu mu am tey? Il a une majorité au Sénégal. Te billahi bu demee Assemblée nationale bi yoon, on aura une majorité écrasante. Man maa leen ko wax, je vous donne rendez-vous ici le 17 novembre. On aura au moins 120 députés, 100 plus la ñuy am, peut-être 140, peut-être 150, Yàlla xam.
Waaye 120 yi moom dana mat sëkk, parce que Ousmane jox nañu ndigal, bëggul am ay deux plus, ay trois plus. Li tax ma jox ñu 120, 130, man dama nekk nit koo xam ne dama logique, dama bëgg xam nga forkatu dugub yooyu ñu may fii deux députés, benn député fii, ñaar fii, benn yooyu rek quoi, pour au moins ndeysaan ñu am fu ñu mën a jooyee, fomp seeni ay rongoñ, parce que nag Sénégal ñëpp a ko bokk. Donc dama ne ñun ñëpp nañu ànd, ñun ñëpp nañu ànd, ñu doon benn, ñu bàyyi tappale yi. Sénégal tappale defaru ko. Ah, ay victimisé wu, ay tappale, ay njuuj njaaj. Gis nga, man ci dëgg laa ñëwee ci combat bi, te ci dëgg laay faatoo ci combat bi. Voilà, li ma def ak lu ma deful, li ma daj ak lu ma dajul, du ma ko fi wax, ndax sénégalais yi ñoo ma ko gën a xam. Xale bi juddu démb sax da ngay dajeeg moom, xam na li Sénégal di riir. Sénégal lépp lu fa waay def xam nañ, lépp lu fa waay lijjanti xam nañ. Mais dañuy ñaan sénégalais yi rek, ñun ñëpp mu ne 160 la ñu wax, waa amul problème, 160 la ñu bëgg, incha allahu rabbi, bu ci Yàlla àndee. Duñ ci duñ bu ci Yàlla àndee, incha allahu dinañ ko am bu soobee Yàlla, dégg nga? Bu si Yàlla àndee, incha allahu rabbi, dinañu indi 160 yi. Waaye garantiral naa leen ne que le 17 novembre bu ñuy ñëwaat fii, c'est pour ay célébration yu extraordinaire, parce que nag Sénégal mi ngi gagné coupe du monde. Ah, coupe du monde du coupe bi ngay indi sa dëkk. Coupe d'Afrique bi ñu gagné woon Sénégal, lum ñu njariñ? Xaalis ba gars yi séddoo nañ ko dans 2 minutes, ba séddoo waale ci suñu ay terrain. Ñun ban njariñ la ñu amal? Rien. Xanaa ñu bind ko ci benn cahier ne Sénégal am na coupe d'Afrique.
Naby Vision.
Fi mu toll nii delluwaat nañu encore fa ñu ne. Donc dama ne jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti nag ci ñun lay tàmbali. Boo leen gisee Tunkara ci yoon bu dëng, teg leen ko ci yoon. Boo leen gisee seen coordinateurs yi ak seen coordinatrices yi ci yoon yu dëng, teg leen ko ci yoon. Démb ba léegi maa ngi bëgg a, sama xol baa ngi jam bëgg a ñëw waxtaan ak sénégalais yi, ndax ay taskatu xibaar dégg ay RFM, dégg yenn taskatu xibaar yi génn di wax loo xam ne dara wóoru leen ci. Yéen ndaw su nekk ba Kentucky, 4 heures de vol de New York, kooku lan la mën a changer New York? Ngeen yor seeni làmmiñ, ngeen bëgg a tas ñun suñu benn association bu ñu am fii, ñëpp fi liggéey. Les coordinateurs, les coordinatrices, coordinatrice su Pastef muy Marie-Jeanne, wootante nañu plus d'une dizaine de fois ci affaire ñëw Macky Sall bi. Ibrahima Dramé de même chose. Issa Diouf, journaliste sénégalaise boo xam ne bokkul ci parti politique, Issa mu nekk Harlem fii, moom ngeen dégg ñu naan Harlem communauté bi ngeen di dégg, the Harlem community, kooku moo ko jiite. Africans in Harlem bi ngeen di dégg, Issa Diouf moo ko jiite, ndaanaan boobu. Te pourtant bi ma ko wooyee, ma ne ko diw nangam, mu ne bu leen tudd sama tur ci yu mel nii. Ñun bëgguñu ku ñu diw dara, ñun dañu bëgg a liggéeyal Sénégal. Donc gars yi, sénégalais yi, sama communauté laa waxal man personnellement, New York City, New York State, Kentucky, Oregon, Washington State, California, Texas, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm ci seeni signé ci pétition bi, ci seeni bind ay lettres Columbia University, ci seeni ay appel, parce que Columbia yónnee nañ ñu message. Ñun, man community organizer la, man maay organisateur ci communauté bi. Donc lépp lu xew ci communauté bi, man maa leen mën a wax li fi xew, ndax j'organise. Loolu defe naa jarul ma koy wax sénégalais, sénégalais ñoo leen ko gën a xam. Donc am suñu ki nga xam ne moom mooy coordinateur muy Ibrahima Dramé, am ñoom Malick Diassène muy adjoint coordinateur bu New York, am Marie-Jeanne Diouf muy coordinatrice su New York ak Columbus, Ohio.
Naby Vision.
Of course ñu ngi ñëw seet si leen ci campagne bi d'ailleurs, bàyyi leen loolu xel. Waaye dama bëgg ñu focus ci combat bi, ñu dem le 17 novembre, ñu jox Ousmane Sonko une majorité écrasante à l'Assemblée nationale du Sénégal, parce que moom la soxla. Soxlawuñu ay tappale, soxlawuñu ay tappalekat yu jël nguur. Waa jooju, l'assassin qui est là-bas à Dakar, le grand menteur avec sa grande langue et sa grande gueule, ñu wax ko place am. Dakar benn borom la am, te kooku mi ngi tudd Abbas Fall, sëñ Abbas Fall mu sell mi, borom Ndakaaru. Assurel nañ la ne yow yaa moom Ndakaaru, te lépp loo laaj ci Ndakaaru moom lañ lay jox, sëñ Abbas Fall mu sell mi. Ñeneen ñi nag nañu yor seen làmmiñ, les petits culottes comme waa ji Fall ak ñoomin jëy daani ak ñoomin nangam, yéen yor leen seen làmmiñ di wax rek. Wallahi le 17 novembre bii, xale yi dinañ leen won loo xam ne bi ngeen juddoo ba léegi mosu leen koo gis, ba ngeen juddoo ba léegi masu leen koo teg bët. Dinañ leen won loo xam ne dafay mel ni dañu jël kaani xeeñ toj ko seen biir bët yi.
Voilà, mu ne n'oubliez pas les Sénégalais de Berlin. Yéen ñëpp ñu ngi leen di saluer. Europe du Nord, Sud, Amérique du Nord, Sud, fépp ñu ngi leen di saluer. Kontaan ci yéen lool ci su comme suñu frère Mafal, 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 mënuñu koo fàtte. Mafal de Baba de Mafal de Cha, foo leen ko gis mi ngi guerre. Comme ni ngeen ko déggee ci affaire Colombie bii, moom ngeen ko ci déggee aussi, noonu ngeen ko gisee encore moom it mu ci xeex. Donc sénégalais yi, ñun ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier, di leen joxaat seeni wàccuwaay, di ñaan Yàlla ndam li doon ndam lu continuer, ndam lu continuer. Mais Macky Sall, il met pied au Sénégal. Ah, sénégalais yi, maag moom dañooy wàccandoo aéroport, bu leen ma rusloo.
Naby Vision.
Macky Sall buy wàcc Sénégal ngeen may gis. Bu wàccee midi, xool leen avion bi ci topp, peut-être 19 heures lay doon wala 20 heures, ndax xam naa ne diggante New York ak Sénégal dafa sori. Waaye incha Allahu rabbi, bu fay wàcc midi, calculer leen ne 8 heures après ça wala 10 heures après ça di ngeen ma gis Sénégal. Te gëm naa laataa man ma yegg si na fekk yéen réglé ngeen problème bi. Gars yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen joxaat dig daje beneen yoon, incha Allahu rabbi, right here. Kontaan nañu ci le président Ousmane Sonko. Say wax leer na, nee nga Sénégal sàcc dootu fa amati, nee nga Sénégal luubal dootu fa amati, nee nga Sénégal rey nit dootu fa amati, nee nga banditisme bi ci Sénégal jeex na, nee nga luuba wàññi, maanaam yokk prix yi ci Sénégal jeex na, nee nga Sénégal naataange. Loolu nga ñu dicté, incha Allahu rabbi. Li américain yi di wax, we will hold you to your word, parce que we know, xam nañu ne your word is good. Donc gars yi, maa ngi leen di ñaanaat yéen ñëpp ci seen totalité, ñu ànd doon benn, joxante loxo. Campagne bii, nee naa leen dem leen porte à porte, porte à porte, porte à porte. May seetaale sama rakk jooju, ndax xam naa ne bu ma fi déggul léegi, suba mu jógaat supp jalañu di mbëkk mur bi ne ma waaw, kiiwuloo ma, nuyuwuloo ma. Cheikh Anne, ah, Cheikh Anne mi ngi Sénégal foofu ak yéen. Toppatoo leen ma ko, sama tukulóor bi, jox leen ko cere rek. Moom boo leen ko joxee cere ak meew, doo leen am ak moom problème. Jox leen ko cere ak meew, moom mi ngi foofu ci yéen Sénégal. Cheikh Anne, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Voilà, yéen ñëpp nag gars yi, sama xarit yi, maa ngi leen di ziyaare, kontaan ci yéen trop. Suñu frère Sadikh Top nekkoon na fi, suñu frère ci diaspora bi tuuti. Sadikh, ñu ngi lay ziyaare waale, gis liggéey bu rafet bi nga def foofu tey, macha Allah, kontaan nañu ci yéen. Suñu mama Aïda Mbodj, suñu mama Aïda Mbodj, mënumaa fàtte suñu mama Mimi Touré, donte gisuma ko ci ndaje bi, je ne sais pas wala man maa juum. Voilà, du ñu fàtte suñu mama Mimi Touré, tey suba gis nañ ko.
Naby Vision.
Vraiment mu dem daje ka nga xam ne moom mooy ambassadeur u Maroc bu Sénégal, te xam naa ne du ñàkk seen waxtaan yi bokk na ci pour ñu jox ñu Macky Sall ñu dibi ko. Voilà, donc gars yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di remercier nag, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, amuñu seen pay, waaye cotiser leen. New York ñun dañu soxla au moins dugal benn 100, 150 000 dollars ci combat bi. Donc na xaalis bi jolli. Jot ngeen Zelle bi, am ngeen Cash App bi, ku dugaloon yokkal, ku yokkoon yokkaatal, ku dugalul dugalal. Vraiment ñu ngi ci mu ne si Mimi était là. Waaw, maa ngi jéggalu parce que comme man dama doon seetaan à distance, donc I really didn't see a whole lot of movement. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Ñu ne she's in the house. The real talk, the real talk, we love you, we watch you, we watch your videos, we follow. Donc gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Billahi, Ousmane Sonko, fàttaliwaat naa sénégalais yi, mayu Yàlla la, c'est un don de Dieu. Nit nag day gis lu baax di ko sàggane, di ko sàggane, di ko sàggane ba mu rëccu ko. Après nag mu regretté di matt baaraam. Ah, le président Ousmane Sonko, He's somebody special to us.
Naby Vision.
He's somebody very near and dear to our hearts.